Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàgg ngeen a dégg muy wax ne dëkk bi man daanaka awma ci baat, awma ci lu may wax, rawatina nag bis bi nga xam ne dañoo am kilifa goo xam ne moo ko yor, muy Sëñ Abo. Moo tax daanaka lu mel ni man li ma daan wax rek mooy déglu sëñ bi, bu waxee rek ma ne eskay wala ma fotosu, loolu moo ciy sama mbir. Dafa fekk nag sëñ Fallou moom ma ne su ko tudd nga di ci joxe ngànt, loolu man sañu ma ko, loolu doo nga tax may wax. Waaye bu toon loolu li may def mooy déglu samay mag rek ak di leen xool. Bu ñu waxee ma ne ma ne ma defal ma def, buñ joxañee ma jëm ca fa joxoñ ba nekk rek. Loolu rek la. Bu ko defee nag léegi bis bi moom sëñ Fallou day koo xam ne kii ku doy waar la, te loolu ñu bari xam nañ ko. Am na ñoo xam ne ñii xëy na fekke wuñ jamono yi sëñ Fallou, waaye ñoom it dégg nañ ko ak mbaaxam ak li nga xam ne doon na ko wane ci diggante Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ni mu wuyee ci sunu borom, mu ngi di ko wax rañaan mi lam ci wax, loolu ñëpp dégg nañ ko. Mooy bis bi rek, mooy 27 fan rek ci rajab bi. Ñu dina xamal ne daal bis la boo xam ne bis bu mat a fonk la. Lu ne ci lu baax mënees na ko ci amee ci xéewal ak tuyaaba. Kon nañ ko fonk rek te ànd ceeg yar ak teggin, muy ñëpp nag ñi koy seq, ndax ñi ko seq ñëpp kenn ku ne am na wet goo féete, kenn ku ne wet ga nga féete nag nga rafetal ko te defar ko bu baax, ba nga xam ne li nga ci war a jëlee ci lu baax ci bis bi dana agsi ci yow. Ndax bis bu mel nii kat ku ko màggal war maal ko suturaal ko ngir Yàlla, Yàlla mën na la dimbale bu baax. Kon nag maa ngi ñaan daal nu yegg ceeg jàmm te doxal ko ni mu gën a rafete ci jàngum alxuraan ak jàng xasaayid yeeg sikkar yeeg ak toogaayu jekk yi. Daal nañ loolu rek laay wax nit ñi, bu nañ ko fonk bu baax rek. Buñ ko defee daal, ku ko ci def daal doo ko réccu, ndax la muy jariñ da nga ko gis. Foofu nag laa yemale samay kàddu, ndax ni ma la ko waxee rek, ab dëkk daal boo fa nekkee te ñi la fa yilif bari, da ngay xam fooy yem. Rawatina nag kilifa gu mel ni sëñ Muntaxa bi nga xam ne am nañ ci yaakaar lool ci moom lool. Dañ ko amoon lu jiitu muy doon sëñ Tuubaa fii ci der bi, waaye bi mu doonee sëñ Tuubaa nag dafa dolliku. Moo tax ñoo ngi am moom yaakaar bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Li may wax nag nun damay wax ne buy wax am wala fii sax dañ koy wax naan man sikkim laa gestu ma yóbbaale. Nun ay sikkim lan. Sëñ boobu mooy gestu, moom mooy gestu. Sëñ boo gestu la tudd, fu mu gestoo rek yóbbaale nu nun ñi sikkim. Moo tax ba sëñ bi toogee mu dal di dem rek joxe léppam, joxe waale na nun ñëpp. Sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa ci nun, nu topp ci gannaawam rek di ko xool di ko déglu. Nag ñu ngi leen di ñaanal yéen tam baax ba li leen tax a jóg muy tasaare lu baax, ngeen am ci li ngeen bëgg. Yàlla defal leen ci barke Defal leen ci xiiwal bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp nga xam ne ñoom Yàlla dogal ñu ñëwoon fi tey rek fekkee lii. Maa ngi leen di ñaanal bu baax ñoom itam, te di leen dénk itam ne ñoom ñëpp nañ màggal si rek. Ah, kuy wuti lu baax de, da ngaa war di def lu baax. Bu fekkee ba nga am lu baax la ngay wuti. Màggal gi moom, gis nga ni nit ñi di def. Fu ne nit dana fa jóge ñëw Tuuba, te sàkk lu baax dong moo ko yëkkati. Kuy sàkku si lu baax nag, da ngay ànd ak yar, ànd ak teggin, di jàng alxuraan, di jàng xasaayid, di sikar, dégg nga ko. Ñi ñuy fekk si it noonu la ñu war a def, noonu la ñu war a mel. Ndax ñi ñëw gannaaw lu baax a leen andi, ñi ñu fiy fekk lu baax lañ bëgg. Ñooñu daal defe naa fu ñu daje war lu baax rek fa war a moo fa war a am. Ay ngóorgóorlu sëfoor yi, waxuñu ne ab sëfoor wala borom oto war naa wut otoom ngir liggéey, ngir am ca dara, ba noppi nga naan ko bul fayeeku. Loolu kenn sañu ko. Waaye nag buñ mënta bàyyi fayu bi it, ñu wàññi tuuti wala ñu yemale ko boog fañ ko daan yemale rek. Yokk gi daal moo dul yoon. Bu ko defee sëfoor yëpp ànd ak yar ak teggin, daw ndànk rek. Oto moom dafa bari doole te yi ko téye bariwul. Boo ko tegee loo xam ne lii yow mi ko yor sax attanoo ko, day mujj def loo xam ne lii doo ko ko sant. Xam nga ne ñiy accidenté ñëpp, accident yi sant ñu leen ko, waaye oto yee koy defal seen bopp. Ca nañ leen di yore nag, nañ leen di dawale, nañu dawal ndànk rek te wàññi paas yi, te yar apprenti yeeg ñëpp, ñu yar leen ñu am teggin. Ndax dëkk boo xam ne bii gis nga fi ne màggal gi bu ñëwee, avion yi dañ leen di wàññi, wàññi saxaar yi, te yooyu war a gën a seer ndax ñoo gën a jafe. Gis nga ñiy màggal si sareet yi ñuy dox ak seen, am na ñoo xam ne sax duñ jaar ci yoon far, dañuy jaar ci mbooy gi dàkk fi Tuubaa féete rek ñu féetal. Loolu lépp nag ki fi nekk gannaaw jar na ko, moo leen ko jaral. Ñi ngi leen di andi it war nañoo xam li leen dëkk bi jaral. Sëñ Mor Bousso Dieng mas na ma dégg mu wax ne buñ masaan di lim dëkk yi gën a ñàkk ci àdduna, Màkka ci lay bokk. Te dem nañoo dem a dem ba bu ñuy lim ñi gën a woomal, ñoom ci la ñuy bokk. Sëñ Modou ne ku baax ka tëdd ci seen suuf sa rek moo tax. Mu ne kon nun ñi itam buñ amee ku baaxee ni ki tëdd ci suñ suuf si, bu yeboo nuy séentu ne la dal waa Makka dana nu dal. Loolu bu ko sëñ Modou waxee ñëpp dégg ko, war nañoo xam ne kon ki tëdd suñ suuf si ku mat a warmaal la, ku mat a màggal la, ku mat a màggal si la itam. Waaw, jërëjëf.